Bismillahi rahmaani rahim. Inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amr wahlul uqdatan min lisani yafqahu xawli. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il hadi al makin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa xadimi xadimihi al muridul akbar, maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin, wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmil yaqin. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a màgg, gën a tedd ci ab nuyoo, muy asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di leen ziyaar gën ngaa rafet ab ziyaara, di jiital ci sunub nuyoo Cheikh Mahamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir, waaye Cheikh Mahamadul Muntaxa Xaadimu Rasul, di ca teg Sëriñ Cheikh Jëmbu Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin. Di am mbégte lool ci sunu jotaay tey ci ëtt yi, benn ëtt ci ëtti maam Cheikh Ibrahima Fall, wala benn buntub néeg ci néegi maam Cheikh Ibrahima Fall yi ci biir këram, di jàmbaar, di soxna soo xam ne dafa taxaw taxawaayub góor te àndaale cërub góor Yàlla, muy soxna Aminata Fall bintu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin. Moom nag dafa mel ne Cheikh Ibrahima Fall wane na mbiram wala wax na mbiram lu jiitu muy ñëw, ndax ku ne xam ne ne Jéeri Joor Ndeela bi nga xam ne mi ngi jàppante ak commandant Satan, Cheikh Ibra Fall annoncé ne ko lu mat semaine mu soog a am. Waaye ba mu koy annoncé nag, dafa wax kilifa ga ne ko: man day tànk bii ma doon sànni diw laa ci jàppanteel, waaye nag Sëriñ Tuubaa dafa yeble ñu wax ak man, mu fil tànk ba ma nga dal ca diggante Satan ak Jéeri Joor Ndeela. Sébbu baa ngi saxar, waaye sébb boobu di saxar itam, Yàlla def na ne bu bis bi dellusee dana tàkk, jéeri dana rey Satan. Te booba jéeri joteegut ak dara commandant Satan ca Thiès. Daan ne doom liy seede si mooy danaa ci am doom ju jigéen joo xam ne cërub góor lay indi. Doom joojee mi ngi tudd Aminata Fall. Yoor yoor bi soxna Aminata Fall gane àddina, ci yoor yoor boobu la Jéeri Joor Ndeela rey commandant Satan. Kon moom boroomub cër la, doon koo xam ne itam fi ñu baax ñëpp jaar fi loola ko Cheikh Ibrahima Fall jaarale, muy ci wàllu xam-xam, waaye muy ci wàllu tarbiye ko, waaye muy ci wàllu mu yar ko, ba Yàlla dogal itam mu dénk ko Serigne Mbay Jaxate. Serigne Mbay moom mu ko dénkoon nag, tey jii doomam di soxna Sooda Jaxate, di doomi soxna Aminata Fall, woote bis bi ngir fàttaliku ci ak ñaanal ci soxna Aminata. Isi du'a yanfa'u maytan fil xubur yanfa'ul hayya wa yujibul umur ci sëriñ bi wax. Kon noo ngi ñaan loolu lépp ñu mu daje ci ak moom, sunu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Soxna Sooda itam doon doomi sëriñ Mbay Jaxate mi nga xam ne yoonu murid yëpp kenn dootu ko laaj. Mu mel ne kon Cheikh Ibra Fall fépp fu lu baax masa nekk rek yëfama nga fa. Loolu la waraloon mu yëkkati doomam ju tedd ji ci ndigalal Serigne Touba jox ko Serigne Mbay Jaxate, muy soxna Aminata Fall. Mu mel ne itam lu jiitu loolu, ku ne xam na ne ñi daan jóg di dem ci sëriñ bi ngir béccingal mbirum Cheikh Ibra Fall ak suufeel ko bari na lool, waaye kenn ku ci ay dàllam masa ràppe mbaa mu am ci ndam amut. Loolu soxna Sooda mi ak soxna Aminata Fall seede la ci, ndax sëriñ Mbay bi nga xamee ne sëriñ bi yebal na ko Xuru Mbàkke mu nekk fa, te Cheikh Ibra Fall it sëriñ bi yebal ko Xuru Mbàkke mu nekk fa, ndax bi muy ne ci géej gi dafa wax ne Cheikh Mouhamadou Habibullah mi nga xam ne ñoom ñaar a bokk ñaari wayjur, muy soxna Jaariyatullahi ma Mariama ak ki nga xam ne mooy Cheikh Momar Anta Sali, daf koy feeñu ay yoon wax ko ne ko: Ahmadu, nii ma wéete ci fii ma ne, su ma la mujjoon gannaaw de danaa la toppatoo ba doo wéete noonu, kon soxla naa wéetal. Ci loolu la sëriñ bi bindee ab leetar Cheikh Ibrahima Fall ngir mu ñëw Xuru Mbàkke. Booba nag Xuru Mbàkke da dàkkental la ci wax gu ñu daan wax ne ñoom day ña nga ci xuru Mbàkke Mbàkke ya, xur wa nga xam ne fa la Mbàkke Mbàkke ya ne, waaye dëkk baa nga tudd Nja Kër Gàmm.
Gannaaw njarek la sëriñ bi bindoon Cheikh Ibra Fall dem Njakër ma jéey. Gannaaw bi nag bi muy topp yooyu ba agsi Xuru Mbàkke, muy Njakër Gàmmu, mu daal di fay sanc. Yàlla dogal bi mu fa nekkee ab diir, ba ni sëriñ bi ñibbisee, ba ni sëriñ bi demee gànnaar, ba ni sëriñ bi dellusee, ba nga xamee ne sëriñ baa ngi Ceyeen Jolof, ba ni sëriñ bi jógee Ceyeen Jolof 1912 ñëw fi nga xam ne mooy Boqaatul Mubaarak di Njaareem, ñu def ko fa résidence surveillée, ba taxoon sëriñ bi naan raamu masiri ilaa Njurbel la daal la Chachine. Kon ci la Chachine la fa sëriñ bi ñëw woolu Cheikh Ibra Fall 1915, mu jógee Thiès ñëw fekk si ko Njaareem, di baagante nag diggante Njaareem ak Xuru Mbàkke ci sanc boobu. Wax nañu ne bëgg gu ko sëriñ Mbay Jaxate bëggoon ak takk gum ko takkoon ak xaritoo guñ xaritoo, ñenn ci ñuy yàq nga xam ne ab yàqkat mësu fee jóg, mas naa ñëw ci sëriñ bi ne ko Mbay Jaxate de bàyyi na la dem ci Cheikh Ibra Fall. Nga xam ne wax nañ ne sëriñ bi daana def bu ko sëñ Mbay jubee mu jóg fatu. Ba bis sëriñ Mbay ne ko noo ngi yalwaan ngir jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñu taxaw déglu nu, nu may nu ak déglu. Sëriñ bi ne ko kooku de lu nu ci ñaan dees na ko de, dees na ko maye, ndax amuñu lu dul moom muy sallallahu alayhi wa sallam. Ba ab yaat yooyu ngay dégg fa lañ ko jamoo, bu sëriñ Mbay Jaxate yëkkatee ci ak leeral, sëriñ bi tontu ko ca. Nga xam ne kon taqoo ga ak Cheikh Ibra sax may na ko sëriñ bi tontu ko ci biir way, waaye yemut foofa. Dafa ne sëriñ bi man de dafa am borom rab wu ma doon dàqloo aw rabam, ma topp rab wa di ko dàq, fu mu dugg ma dugg fa, waaye bi ma jotee rab ba jàpp rab wi ba rendi ko, dereeti borom rab wi laa gis, ma xar biiru rab wa fekk fi borom rab wi, ma xar xol ba fekk ko fa, te kooku Cheikh Ibra Fall la ci jublu. Sëriñ bi xamal ko ne ko dafa mel ne ñi fi doon wax de ak yàq lañ ci jublu woon, waaye ak defar lañ la defaral, ndax de bu fekkee ne ndaa nga amoon ci sa kër lu sedd guy, ñu añaane la ko ba tax wax jooju ak yàq ga bari, tey waxuma ndaa waaye dex ga ñuy roote ndaaya laa la indil ci sa biir sa buntu kër, bu la neexee sangul, bu la neexee fóotal, bu la neexee naanal. Kon dafa mel ne ku mas a bëgg Cheikh Ibra Fall itam lii moo la cay fekk. Waaye képp it koo xam ne mas ngaa xeex yëkkati ngànnaay ci saw làmmiñ baa leneen jëmee ko ci Cheikh Ibra Fall it, lii rek moo la cay fekk. Mu mel ne fan yi itam bari na ay wax yu baree bari yu am jëm ci li nga xam ne mooy Cheikh Ibra Fall, waaye yàlla noppi na, sëñ Touba itam noppi na ci Cheikh Ibra Fall. Ku ci bëgg a noppalu da nga koy def ni ko sëriñ Touba def rek, moo la ciy noppal. Ndax li sëriñ bi ne woon, kenn jaaxaluma ku dul ki nga xam ne ni ma yàlla def neexu la, waaye itam Cheikh Ibra Fall kenn jaaxalu ko lu dul ki nga xam ne ni ko sëñ Touba def neexu la. Ndax ab jantub yoor yoor la, jant buy fenk la, te kenn mënu koo tee dem njolloor. Kon jàppe ko ni ko sëriñ Touba jàppe, te li sëriñ bi def ci moom mu neex la rek mooy doon noflaayu jaamu yàlla bu mën a doon. Mu mel ne ñi ngi wax ci téere bu ñuy wax Majmu'a, di wax ne am na lettre bu ca nekk bopp Serigne Touba moo ko bindoon Cheikh Ibra Fall, di ko julliloo ak di ko woorloo ak di ko wax yeneen i wax. Ma wax ne loola wérul, du doonu lu nekk. Yemuñu ci weddi ko, waaye dañ koy leeral. Majmu'a du téere boo xam ne Serigne Touba daf koo bind ci loxoom. Cheikh Abdoul Ahad ci jamonoom moo wax ne képp ku am jeexital yu bàyyi ko ci Serigne Touba Xaadimu Rasul, na nga ko indi ñu dajale ko ngir loolee bañ a tasaaroo. Te damaa yaakaar ne leetar boo xam ne sëriñ bee ko bind jox ko Cheikh Ibra Fall mënta nekk ci ndonal yeneeni loxo yu dul kër Cheikh Ibra Fall. Te ku net war naa xam ne leetar boobu kon jógewut kër Cheikh Ibra Fall tabbi fa. Daf di nag ku ñëdd saw des dana jël sa jàngoro. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi jógee indi nañ ay xaddis yu bari leeral ci ne yonent bee ko wax ngir ay tappale ak ay nguur yi naafiq yoo xam ne ñoo taxawoon te bëgg dëgëral seen nguur. Te loolee wér na borom xam-xam yi ak ñi yàlla mayoon ñëpp ne loola nekkut. Ñaareel ba it mooy ñaata xaddis la ñu defaraat ngir dëgëral ko yenn nguur yi ci yenn buur yi nga xam ne nguur rek moo leen taxoon a jóg waaye du lislaam. Te loola yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwu ko fi. Ba nëga ni da nga gis ay kaamil yoo xam ne dafay wuute, ñenn ñi gisee nii, ña ca des gise neneen, ci ay baat yoo xam ne benn benn baat lay doon yoo xam ne dafay wuute ci biir téere bi yàlla bi. Kon lu toll ne liggéeyub Serigne Touba bi nga xam ne def na ko, bind 7 tonnes 500 samaani yi xijjajin ji nga xam ne liggéey na ko ci géej gi lépp, te Cheikh Ibra Fall gunge ko ci sur le plan juridique, financièrement ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mi ngi ci aju. Serigne Mountakha nag dafa àtte barki démb wax wax joo xam ne ju leer la, daf ne Ñaar yi la, muy sharia ak xaqiqa. Mu ne lenn li ñëw na ci téere yi, waaye la ca des ma ngi ca lawxul mahfuz te dikkul fii, ak jagle la, te jagle googu waa kër maam Cheikh Ibra Fall la. Ma bëgg yàkkub jàmbur nag, ku ci sa biir daw da ngaa goreeti. Lin nu may nun doy nanu, doyloo nan ko, te xam nan fa ko Serigne Touba tibbee. Ñi ci seen yoon nekkul, maa ngi leen digal te di leen ñaan ñu maandu ci. Wax dëgg Yàlla daal, yëkkub jàmbur ku ci sa biir daw gore woo. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.